Waaye 65 % d'endettement.
Maanaam loo gagné ci exportation.
Ne maanaam loo gagné ci exportation. 65 % yi.
Nga def ko ci fay bor.
Ne nga def ko ci fay bor. Ne man loolu gëj naa ko gis.
Loolu nag.
Njiitu réew yi musa jiite Sénégal yépp, wax leen ma ci kenn ku ci am nationalité sénégalais kese.
Le 25 mars 2008, mu daal di leen wax ni leen ce sont mes parents et Ablaye Wade qui ont forgé ma citoyenneté.
Dossier nervi yi yépp ñu ngi nii ngeen di gis, lii yépp ay nervi la. Dinañu xam ndax justice dina ci jël ay matuwaayam wala déet. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyu képp kuy doomu Sénégal, rawatina yéen ñii nga xamante ne yéenay sama abonné wala yéen ñii di faral di seetaan samay vidéo, même su fekkee bokkoo leen ci samay abonné. Maa ngi nuyu di sargal doomi Sénégal yi nekk biti réew wala doomi Sénégal yi nga xamante ne nii ñu ngi ci biir réew mi. Vidéo bi ma leen indil tey, vidéo bu daw yaram la, vidéo bu metti la ci xol. Man nag soo leen gisee may def lii pour ñun sénégalais yi ñu mun a xam sunu démb, mun a xam sunu tey. Mais duma membre Pastef, bokkuma Pastef, ku dul Ousmane Sonko laa xam ku bokk Pastef koo xamante ne ni dinaa wax ci yow ay kaddu. Bokkuma ak waxkatu Pastef yi, bokkuma ci ñoom ñiy tuddee seen bopp ay feeñal digital, bokkuma ak ñoom dara, xamuñu ma, xawma leen. Ñii may gis seen vidéo ci réseaux sociaux yi, ma toog seetaan su ma neexee, su ma neexul ma jàllal ci leneen. Citoyen sénégalais lambda la. Dinaa leen poser benn question, ngeen tontu ma ko. Est-ce que ku ñuy forcer sa citoyenneté di nga bëgg réew moomee?
Nga xam ne maa ngi fàttaliku ba muy wax le 25 mars à l'Assemblée nationale française, au Sénat français, le 25 mars 2008, mu daal di leen wax ni leen ce sont mes parents et Ablaye Wade qui ont forgé ma citoyenneté. Ku Ablaye Wade forgé sa citoyenneté nag, war nañ laa xoolaat. Ku Ablaye Wade forgé sa mook Idrissa yëpp a yem.
Est-ce que yow suñ la jëloon Sénégal yóbbu la ci benn réew muy Guinée wala Côte d'Ivoire wala Mali wala Burkina, ñu yóbbu la ci réew yooyee, ñu forcer la pour nga doon citoyen réew moomee, est-ce que di nga bëgg réew moomu comme ni nga bëggee Sénégal? Tontu bi mooy déedéet. Loolu moo tax 1960 wala balaa 1960 ñii jiite woon Sénégal yépp duñu ay sénégalais, dañoo forcer seen citoyenneté, ñu ñëw jiite Sénégal, def foofu temps bi nga xamante ne ni moom la ñu diggalante ak tubaab bi, jël alalu Sénégal bi jébbal ko tubaab bi. Su temps boobu jeexee ñu di forcer waat keneen, ñu forcer waat keneen pour mu doon citoyen sénégalais, ñëw imposer ko sénégalais yi, jaarale ko ci propagande de communication, jaarale ko ci seen média pour forcer ñu jëmm joojee, pour ñun sénégalais yi ñu xam ne kii wala ñu yaakaar kii nit ku baax la ci réew mi, jël seen alal financé ko campagne kookee, su ñëwee jël réew mi, jël ressource réew mi jébbal leen ko. Exemple bu ndaw bi ma leen mën a jox mooy ci football. Coupe d'Afrique bu football commencé ba léegi Sénégal musul jël Coupe d'Afrique. Kan moo ñu jox Coupe d'Afrique? Mooy Aliou Cissé. Est-ce que Aliou Cissé dafa xam ci football li tubaab yooyee xamul ci football? Tontu bi mooy déedéet. Mais lan mooy seen différence? Mooy ñële ay étranger lañu yu ñu indi pour ñu yoreel ñu suñu équipe nationale. Mais Aliou Cissé doomu Sénégal la te bëgg na réew mi am ndam. Loolu moo tax bu xolam jaxasoowee ak xol ñii nga xamante ni mooy joueurs yi, dem nañu indi Coupe d'Afrique. Exemple bu ndaw la. Léegi nag dañuy delluwaat ci sujet bi. Est-ce que ñii nga xamante ni dañoo forcer seen citoyenneté, mooy Senghor, mooy Abdou Diouf, mooy Abdoulaye Wade, mooy Macky Sall, est-ce que ñoom ñooñee tubaab yi dinañ leen jëlee seen dëkk ya, formanté leen, defar leen, defar seen image, ñëw imposer ko Sénégalais yi ba Sénégalais yi miin seen image, jox leen réew mi, ñu jël alal ji delloo ko ci Sénégalais yi? Déedéet.
Alal joojee si tubaab yi lay delluwaat. Bassirou Diomaye Faye mii nga xamante ne ni Sénégal la jànge, formé wu fii Sénégal, liggéeyee impôt et domaine, pare si loolee dem nekk président de la République, est-ce que dina bokk ak koo xamante ne ni dafa jàng tuuti Sénégal, dem France, ñu formé ko France, def lépp am France wala ci pays occidentaux yi, muy France yak muy Amérique wala muy beneen réew, ñëw Sénégal, bëgg Sénégal comme sénégalais yi nga xamante ne ni dañuy jàngee ci réew mi, màggee ci réew mi, jiitee réew mi ci réew mi? Est-ce que dinañu yem bëgg-bëgg? Mbokku sénégalais yi, lii portrait bu ndaw laa leen indiloon pour ñu mun a xam njëlbeenu sunuy vidéo. Sunu vidéo bi tey dina jëm ci kii nga xamante ne ni mooy le ex-président de la République de Sénégal, Macky Sall, mii nga xamante ne ni jiite woon na Sénégal 2012 ba 2024. Ñu xoo taxaw seetlu yan projet la fi réalisé, loo xamante ne ni réalisé na ko, Sénégalais yépp teg ci seen bët ne Macky Sall projet bi réalisé na ko te réussir na ko. Soo leen gisee ma ne leen Macky Sall réussir na benn projet, projet boobu mooy ban? Seetaan leen vidéo bi.
17%.
Man loolu laa jàngoon.
Nee man loolu laa jàngoon.
Yooyu laa doon appliqué.
Nee loolu laa doon appliqué.
Waaye 65.
Waaye 65% d'endettement.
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 Maanaam loo gagné ci exportation.
Nee maanaam loo gagné ci exportation.
65.
65% yi.
Nga def ko ci fay bor.
Nee nga def ko ci fay bor.
Gëj naa ko.
Nee man loolu gëj naa ko gis.
Loolu nag mooy wane ni situation boru Sénégal garaaw na.
Nee loolu rek kay woote ne situation boru Sénégal garaaw na.
Situation garaaw.
Nee situation bu garaaw la de.
Ngeen wax ko ca kaw.
Nee ngeen wax ko ca kaw, maa ko wax fii.
Situation financière bi garaaw.
Nee situation financière bi garaaw na.
Ministre des finances.
Nee ministre des finances.
Bu fa xëyee.
Nee bis bu xëyee.
Mi ngi seet nu muy def pour fay.
Nee mu ngi xool nu muy def pour fay fonctionnaire yi.
Bu jotee tuuti.
Nee bu jotee tuuti xaalis douane bi.
Wala impôt.
Wala impôt.
Danaan waa ñan lay jëkk.
Nee day wax ne man ñan laay njëkk a fay.
Situation bi.
Nee situation bi lii rekk la.
Yàq-yàq bi.
Nee yàqu-yàqu bi fi mu toll.
Xóot na.
Nee xóot na.
Koo xam ni ki d'accord lu ci moom.
Nee koo xam ne d'accord ci li mu wax.
Rajo yaa ngi.
Nee rajo yaa ngi.
Télévision.
Télévision yaa ngi.
Nga weddi ko.
Nee nga weddi ko.
Nga indi preuve.
Nee waaye nag boo koy weddi na nga di preuve nag.
Nga weddi indi preuve. Naan santé financière.
Nee di wax santé financière.
Waaw, na nga indi preuve.
Nee daal bu la ngaa wax daal na nga di preuve yi rek.
Yàqu-yàqu.
Yàqu-yàqu yi daal bari na.
Konte nag.
Nee konte nag.
Bu yéen duñu leen ko wax.
Nee yéen duñu leen ko wax.
Waaye man dama leen.
Waaye man dama leen koy wax. Nee te kenn du ko weddi.
Nañu ubbi débat.
Nañu ubbi débat.
Ni Ablaye Wade nee na.
Nee ni Ablaye Wade nee na.
Ñun nee na.
Nee ñun nee nañu.
Ñu seet fu mu jëm.
Nee ñu xool rek fañ jëm ak ñoom.
Am naa nag lu ma naqari trop.
Nee am naa lu ma naqari trop.
Parce que dama yaakaaroon.
Nee ndax dama yaakaaroon ni.
Su ma fi jógee jox réew mi nit.
Nee su ma fi jógee jox réew mi nit.
Kooka day avancé.
Nee kooko day avancé.
Bu demee am difficulté.
Nee bu toogee ba am difficulté ñëw ni ma am naa difficulté. Nee ma jàppale ko.
Loolu la yaakaaroon, loolu mooy état.
Nee man loolu laa yaakaaroon ne rek.
Loolu mooy continuité.
Nee loolu mooy continuité état.
Da ngay liggéey ba yem.
Da ngay continuer liggéey ba yem si. Keneen ñëw.
Jël foofu.
Nee jël foofu.
Avancé.
Nee ngir avancé.
Waaye ñu ma ko woon a dimbale.
Nee man bañu ma ko woon a dimbale.
Ba may génn pare wax naa ko.
Keroog ba may génn pale wax naa ko ko.
Ñaanal naa.
Ñaanal naa ko.
Mbokk yi, Ablaye Wade, yal na ko Yàlla may fan yu gudd ak wér, moom la ñu déglu nii ci situation économique bu Sénégal bi mu ñëwee toog France lu yàgg, delluwaat Sénégal, dem visite Touba. Foofu la yëkkatee kaddu gi. Booba ak léegi, léegi nañu méngale jamono jii nga xamante ne ni maître Ablaye Wade wax na kaddu gi, ñu ñëw ci 2025 bii nga xamante ne ni moom la ñu nekk, méngale ko ak situation économique bu Sénégal bu tey bi. Xam ngeen su fekkee ne dañoo toog di wax te yow mii di wax wala yow mii di tontu doo gestu balaa ngay wax, doo xam Sénégal fu mu jógee te doo xam fu mu yegsi. Macky Sall yàq na Sénégal yàq goo xamante ne nii kenn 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 munu koo defar, même 10 at munu koo defar. Dina leen expliquer lu tax. Maître Ablaye Wade nee na Macky Sall duggal na instant bi mu doon wax lii, instant bi Macky Sall su fekkee am na 3 ans si nguur gi fa lay yem, 3 ans wala 2 ans si lay yem. Bu mu doon wax kaddu gi, mandat bu 7 ans bi fii matagul woon, fii Macky Sall mu ngi doog a tàmbali. Mais su amoon xel tuuti waroon na déglu lii nga xamante ni moom la maître Ablaye Wade wax, dellu ginnaaw. Mais déedéet, Dafa déglu entourage am bii nga xamante ni ñoom yëpp dañoo bëgg a nekk ay milliardaires. Dugal Sénégal ci ay bor, di leb, di leb ba Sénégal mënatul leb. Ñuy créer yeneeni mbir pour lebee ko ci tuuru Sénégal. Loolu moo tax Sénégal ñuy dund jafe-jafe gu mel nii. Mais nag tàmbaleegul nag, jafe-jafe gi tàmbaleegul. Fu mu nekk nii mu ngi neex. Ginnaaw ceeb mu ngi wàññeeku, diwlin mu ngi wàññeeku, dund baa ngi wàññeeku, te ñu ngi dégg toujours mu ngi gën a wàññeeku. Mais métti métti bi dina ñëw. Lan moo tax lii yëpp am? Parce que FMI ak Banque mondiale dañooy suñu ñëwee dañuy xool ndax yow am nga caractère am déet. Mais Macky Sall dañoo gis ne amul caractère te buggul Sénégal, parce que moom dañoo forcer citoyenneté am, mu duggal Sénégal ci guuta. Boobu mooy premier projet boo xamante ni Macky Sall réussir na ko, mooy jël alalu Sénégal bi dugal Sénégal ci bor, rey bakkanu sénégalais yi, ba pare dem toog mu wuti ni ñu koy layal wala ñu koy waxal. Te alalu Sénégal bii kan moo ko jël? Ñun bu ñu commencé toog di dégg ay milliards, ay 1000 milliards, 2000 milliards, 4000 milliards, 10 000 milliards, loolu kañ la? Mais milliards yooyu fan lañu ko def? Parce que mënoo leen ñu wax ne ci stade Ablaye Wade bi ngeen ko def, mënoo leen ñu wax ne ci BRT bi ngeen ko def, mënoo leen ñu wax ne ci TER bi ngeen ko def. Léegi fan ngeen def sunuy milliards? Fan ngeen def sunuy milliards? Milliards yi ñun bu ñu nekkee xale ba léegi ñoo ngi dégg ay milliards ci Sénégal, te Sénégal musul bouger, musul bouger benn place. Dund gaa ngi yokku, courant bi di seer, ndox bi di seer, dëkk bi di métti, sénégalais yi di génn di dem di jaay seen bakkan géej gi, di dee ci géej gi. Te ci boobaa ñu ngi dégg ay 1000 milliards, 2000 milliards, 4000 milliards, 1000 ay milliards yu dul jeex. Mais jotul nag ñun doomu Sénégal yi ñu toog laajaat suñu bopp, alal jii ñu daan dégg mu ngi ñëw ci réew mi, fan lañu ko def? Ndax ñetti projet yii la Macky Sall def fii Sénégal, ñetti projet: stade Abdoulaye Wade, BRT, TER. Wax leen ma beneen projet bu mag boo xamante ni Macky Sall def na ko Sénégal yu weesu lii. Soo leen xamee projet bu mag bu weesu BRT, bu weesu TER, bu weesu stade Abdoulaye Wade, wax leen ma ko. Stade soo leen ma waxee aéroport Léopold Sédar Senghor bi, boobu Abdoulaye Wade moo ko tàmbali, xaalis ba demoon na ba pare, si Abdoulaye Wade la woon, moom dafa ñëw yeggali ko, bokku si. Wax leen ma projet bii ngeen di dégg milliards yi ñëw na Sénégal yépp, FMI jox na Sénégal xaalis, Banque mondiale jox na Sénégal xaalis, wax leen ma fan la nekk. Tontu bi amoo leen ko, ndax dañoo jël sunu alal seddoo ko seen biir, lekk ko, dem toogi ji biti réew, parce que ñoom dañoo forcer seen citoyenneté. Du ñu doomu Sénégal, ñoom ay sénégalais la ñu, mais dañoo am yeneeni nationalité. Te ñoom dañoo préféré jël alalu Sénégal dem denc ko ci banque yooyee nga xamante ni mooy seen réew yooyu moo leen gënal, parce que ñoom dem nañu da ñoom xam nañ ne suñu paree ci nguur duñu toog Sénégal, dañuy dem seen yoon. Njiitu réew yi mus a jiite Sénégal yépp, wax leen ma ci kenn ku ci am nationalité sénégalais kese wala doomam am nationalité Sénégal. Ñoom yépp seen doom yi nationalité étranger la ñu yor, te ñoom double nationalité la ñuy yor. Loolu moo tax dañoo war a sant Yàlla bu baax, ñu xam ne Ousmane Sonko a sauvé ce pays. Loolu mooy dëgg. Gars yi, waajal leen vidéo bi topp ci vidéo bi, incha Allahu taala dina nekk vidéo nervi yi. Vidéo boobu moo topp ci vidéo bi. Dossier nervi yi yépp ñu ngi nii ngeen di gis, lii yépp ay nervi la. Dinañu xam ndax justice dina ci jël ay matuwaayam wala déet. Prochaine vidéo bi incha Allah dinañu waxtaanee 2022 jàpp 2025, te dinañu indi vidéo yépp li fa xewoon, arrestation Ousmane Sonko bi, nervi yi, seen image bu ñu doon dem 16 APR ba, li fa xew yépp incha Allah dina nekk ci vidéo boobu. Cant ak ngërëm ñeel na leen. À la prochaine incha Allah, peace out.